Histoire bii nag mi ngi wax ci benn waay bu bëggoon a posone jabaram, wante ba mu defee lii ni mel, raxam bi mu bokk ak ndey ak baay moo génn àdduna. Kii nag benn soxna la bu ñuy wax Yaasin. Mu nekkoon ci waañ wi di defar jus d'orange, wante instant yooyu mi ngi tiitoon lool, ay loxoom nekkoon di lox ba sax veeru jus bi mu yoroon amoon lu ci tuuru. Mu fomp ko, wante xolam mi ngi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu bëggoon a yëkkati ñaari kaasu jus yi mu defaroon, wante mënu ko woon ndaxte loxo ndeyjooram bi mi ngi doon metti metti gu tar. Si la ko tegee nànk taxaw di xalaat. Moom lu taxoon mu tee veeru jus bi di tiit leen rek moo ko waraloon, muy ay benn waxtu yooyu ci ginnaaw, Yaasin dafa jóge woon ci saal bi jëm ci néegam. Si la jëkkëram nekkee woon foofu di wax téléphone. Lim doon wax noonu suufe ba ku ko dégg dangay xam ne day làqatu di wax. Yaasin ñëw ba ci bunt bi taxaw foofu di ko déglu. Jëkkër ji nekkoon di wax naan: "Barki démb rek laa ko fi dóor ba damm loxoom. Samay waajur rek ñoo tax ma nekk ci sëy bi ba léegi, wante su dul woon ñoom fase naa ko ba génnee ko kër gi." Yaasin ba mu déggee loolu kanamam triste woon lool. Comme que moom it dafa bëggoon a pare ci sëy bi, ci la génnee téléphone am nekkoon di enregistré jëkkëram jooju. Jëkkër ji jékki-jékki ne: "Wante am naa idée bu ñëw ci sama xel. Instant yi jënd naa benn poson bi nga xam ne mën na koo rey te kenn du ci xam dara. Su ma ko defaree ci benn affaire ba mu naan ko benn weer mu faatu." Yaasin ba mu déggee loolu xolam bi di tëf tëfi, mu tiitoon lool. Jëkkër ji doon yeggale di wax naan: "Su ma neexoon posone ko ci lu gaaw gaaw mu dee ci benn jour ñu fàtte ko, wante bëgguma benn soupçon. Dama bëgg su ma defee lii ni mel ba pare kenn du ma sa xam ni dañ koo rey. Loolu moo tax ma bëgg mu dund benn weer, lu mu dee dee muy doog a faatu. Su génnee àdduna nag ñu fësal sunu génn maag yow. Ma jël la tax la indi la ci biir kër gi ndaxte yow laa bëgg." Yaasin ba mu déggee mu yëngantu, mu gaawantu fay enregistrement bi. Waaxu ba ci waañ bi doon tàmbalee di defar jus bi. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Yaasin déggoon ay bruit dàll yu doon ñëw ci moom. Mu amoon benn nit bi nga xam ne dafa xàmmee woon doxam. Waa jooju noonu nekkoon jëkkëram, ñu koy wax Lamine. Mu doon dox di jëmale ci moom. Lamine moomu dafa nekkoon nit ku am alal. D'accord na solu ci génération am ak koñ gi mu dëkk. Mu daan sol ay yére yu rafet, dóor parfum bu cher te neex. Mu nekkoon nit ku am jëmm jool ca kaw, rafet ba pare musclé ndax entraînement yim doon def. Ku ko gis xam ni borom alal la, te it ku ko gis foog ni nit ku baax la. Wante jabaram Yaasin xamoon na jikkoom, xamoon na tamit li mu capable. Lamine ba mu ñëwee ci moom mu muuñëree ne ko: "Bonjour ma chérie." Yaasin moom it tontu ko ci yar, teg ci doon force ay reewam. Lamine xool ko reetaan ne ko: "Lii lan la jus?" Jabar ji tontu ko ne ko: "Yow yaa ma waxoon ne ma danga bëgg lu sedd." Lamine ñëw ba ci moom lëng ko ne ko: "Tey moom dama kontaan." Jabar ji ba mu gisee loolu mu jaaxaloon ko lool, ndaxte mësu ko gis mu comporté wee noonu. Boobu Lamine mi ngi teewoon benn sachet bi nga xam ni poson moo ci nekkoon. Waxtu yooyu mu lëngoon jabar ji bañ mu gis ko. Ci la dajee sachet bi sotti ko ci kaas bu njëkk bi, yëngal ko ba mu seey, jël bi nekk ci ginnaaw. Ba mu paree ci loolu mu arrière téye kaasam di naan, teg ci di muñ di ree di daw bépp soupçon. Soxnaam mi nga xam ni moom comprendre na lépp mu doon jouer jeu bi, mu nekkoon di ko xool moom it di ree. Lamine ne ko: "Sa jus bi neex na loolu, xanaa tànguloo? Jëlal nga naan yow it." Yaasin jël ko, ay loxoom nekkoon di lox. Instant yooyu noonu mu nekkoon di xalaat lu mu war a def ba jus bi du ko naan. Si noonu am benn soxna bu ñuy woowee Jatu dugg si. Jatu moomu nekkoon raq Lamine. Ñoom ñaar ay cousin lañ. Seen ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Mu ñëwoon dal ci kër googu pour def stage ci benn hôpital bi nga xam ni jege na leen. Ba mu ñëwee ba ci ñoom mu nuyu leen ñoom ñaar ñëpp ne leen: "Instant yi dama tardé, suukar bi laay laaj fan ngeen ko def." Si noonu mu gis jëkkër ak jabar yooyu ku ci nekk tee sa kaasu jus. Mu wax leen ne leen: "Léegi est-ce que mën naa xam ana sama bos?" Comme que dafa yaboon Yaasin, mu ñëw ba ci moom nangu kaasam tàmbale woon di ko naan. Magam Lamine doon na ko def signe, wante instant yooyu xoolu ko woon. Mu tee kaasu jus bi naan ko ba mu jeex tàkk. Ba mu paree mu wax Yaasin ne ko: "Sa jus bi neex na torop, li nga def sax xamuloo ko." Mu ni ko: "Tàngoor gi nekk ci kër gi doo leen ci wax. 9 heures dong moo jot mu tàng jër nii." Boobu Yaasin mi ngi taxawoon benn place xulli bëti tiitoon lool, ndaxte action bi dafa gaawoon trop. Jatu ba mu naanee ba pare mu sant Yaasin jël saagam dem yoonam. Lamine nekkoon di ko xool, jéppi woon ko lool. Mu xamoon ni posone soxnaam soosu mënatul ne, ndaxte ñaari nit yu génn àdduna ci même weer wi, bu boobaa nit ñi mun naa am dinañ nekk di posé wu ay question. Instant yooyu xolam mi ngi bonoon lool. Mu xool jabaram ji nga xam ni defu ko woon dara, mu céepatu ko dem yoonam. Wante tamit mu nekkoon di xool beneen stratégie pour tàqalikook jabaram jooju.
Yaasin ak Lamine ñu ngi leen maye woon ci benn mariage bi nga xam ne dañ leen a arrangé woon. Ku ci nekk ci sa côté bëggul woon sa morom. Ay waajuru Lamine ak famille yu Yaasin ay dëkkandoo lañ woon. Ñu nekkoon ay dëkkandoo yu yàgg ba transformé wu woon nekkoon ay mbokk yu jege. Waa famille yu Lamine xamoon ne famille yu Yaasin ay nit yu baax lañ. Ay nit yu am kersa, am diine, wante tamit yaru lool. Loolu taxoon ñu bëggoon seen doom yi marié ci seen biir. Loolu moo waraloon mariage boobu. Ñoom ay at a ngi nii ñu nekkoon di sëy, amuñu woon doom. Ndaxte Lamine ci boppam nangul woon a sax fanaan ak jabaram. Su ay waajuram demee voyage ji, kër gi moom ak soxnaam Yaasin dong ñu nekk fi. Da daan dëkk ci di ko toroxal, di ko dóor suba ngoon. Loolu noonu yëpp mu ko doon def pour jabar ji sonn ci sëy bi divorcé. Wante Yaasin dañ ko yaroon ci muñ ak situation bi ni mu mënti demee. Loolu taxoon mu daan toog ci wetu jëkkëram di ko muñal ak mettit bu mu fa mën a dund. Wante tamit mu toogoon di xaar jëkkër ji divorcé. Wante Lamine bëggul woon a divorcé, ay waajuram di ko mere. Ndaxte sëy boobu moo waraloon ñu jox ko entreprise yi mu yore yépp. Loolu taxoon mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour Yaasin génn ci vie am à jamais. Moom li tax mu ko daan dóor pour mu sonnoon ci sëy bi la. Su demee ba Yaasin mënatul mu divorcé. Ba mu gisee ni lim koy gën a dóor muy gën di toog di muñ, ci la décidé woon faat ko benn yoon. Loolu moo waraloon mu bëggoon koo posone. Yaasin lim doon dund ci mettit noonu mënu ko woon a expliquer kenn. Ndaxte ki ko gënoon a jege mu nekkoon yaayam génnoon na àdduna ci lu toll ci 2 at. Loolu taxoon mu nekkoon di dund ay naqar yu tar, ay naqaru xol yi nga xam ne dee sax moo ko ko gënaloon. Moom fenn rek la daan amee jàmm, mooy ay waajuru jëkkëram suñ fi nekkee. Foofu rek lañ ko daan gisee mu beesaat, di kaf ak nit ñi teg ci di ree. Wante suñ nee 2 fan moo leen desewaat ci kër gi pour ñu dem voyage ji, da ngay gis ne kanamam da daan triste, wante tamit mu tàmbalee di tiit fu mu toll. Bés bi nga xam ne waajuru Lamine yi dem nañ voyage, mu tàmbalee nag di dund ay mbir yu metti lool, mettit yi nga xam ne dafa mel ni ay gént yu dul jeex. Moom Yaasin mi ngi amoon 26 ans, maanaam 26 at. Mu nekkoon professeur anglais di jàngale ci benn école. Temps yooyu noonu dundam dafa neexoon, nekkul woon borom alal, wante mi ngi doon sant Yàlla. Yoroon na liggéey bu baax te mi ngi ci doon faj ay soxlaam. Wante ba ko nguur si taxee ci la àddunaam yépp yàqu. Commencement bi daf ko daan déglu, di ko defaral lépp lu mu bëgg. Mu bàyyiloo ko liggéeyam, doon ko jox salaire bu baax chaque weer wu dee. Daan ko aar, doon ko fiire, patoon ko lool, daan vérifier téléphone am. Bëggoon ko, daan def lépp lu mu mën pour mu am mbégte. Daan ko sentir loo mbëggeel, wante tamit daan nekk ci wetam. Ba nga xamee ni nag 4 weer dong jàll na, nga xam ni Lamine ay waajuram jox nañ ko entreprise yépp, mu nekkoon di ko gérer. Ci la changement nag tàmbale woon di am. Joxatul cër soxnaam, daan ko yuuxu fu mu toll, daan ko wax loo li nga xam ne waxu ko, daan ko sosal, di ko indi ay problème, wante tamit daan ko dóor suba ngoon ci ay affaire yu ndaw. Lamine soppeeku woon carrément. Su daan nekk ci mbedd mi wala ci biroom, dangay wax naan kii moo gën a baax ci àdduna bi. Mu daan nuyu dëkkandoo yi ci respect, daan leen may xaalis. Fu mu romb ñu daan tudd mbaaxam. Su daan ànd ak soxnaam ci mbedd mi, da daan dox di reetaan, jàpp loxoom ba mu dëgër, di dox di ree, ba ku leen gis dangay ñee ñaari couple yooyu. Wante tamit nit ñi doon wax naan Yaasin dafa am chance su jëkkër. Wante Lamine su daan yegsi ci kër gi ba tëj bunt bi, kanamam tàmbale woon di soppeeku, mu façon ko. Ba pare su daan wax ak jabaram da ko daan yuuxu. Yaasin ci côté mu daan dundee ci fit gu dem. Su daan wax ak jëkkëram jooju daanul yëkkati bëtam ba xool ko. Wante tamit chaque instant mi ngi baare loxoom pour bañ ñu dóor ko. Lamine daan ko fanaanloo ci salle bi, mu daan tëdd ci canapé bi. Mu ko daan yee ay xaaju guddi di ko liggéeyloo. Daan ko sonal ci guddi yooyu noonu yëpp ba su yeewoo day manqué nelaw. Lamine dafa daaxoon bépp jànq bu daan liggéeyee foofu. Mu defoon loolu pour sonal Yaasin. Wante tamit bañ kenn xam lim daan def jabaram. Moom dàq yim dàqoon jànq yooyu noonu mi ngi ko jaaroo woon ci soxnaam. Mu mel ni Yaasin ci boppam moom moo leen dàqoon. Moom lépp lum daan def ci lu bon daanu ci feeñ. Loolu taxoon ñëpp foogoon ni soxnaam soosu dafa siis. Yaasin ci côtéem bu daan def lépp lu ko jëkkër ji daan def loo te du ci teg baat. Mu daan def loolu pour bañ a am ak moom ay problème. Lamine daf ko tere woon lu bari. Mu tere woon ko ay xaritam, tere ko mbedd mi mu fay wax ak kenn. Daf ko tere woon sax nuyu ay waa dëkkandoowam. Loolu noonu yëpp mu def ko pour nit ñi di wax naan jabaram soppeeku na. Lamine li mu bëggoon noonu amoon na ko. Ndaxte nit ñi dañ doon wax naan Yaasin de jëkkëram dafa baax. Wante léegi moom dafa soppeeku, yara di ko du nuyoo. Dangay wax ak moom sax du la faale. Moom Yaasin li ko jëkkër ji doon defloo noonu daf ko metti woon lool ci xolam. Te amul woon kenn ku mu mën a toog ak expliquer ko. Lamine dafa teewoon àddunaam ci ay loxoom. Gëmloo àdduna bi yëpp ne jabaram du nit ku baax. Te.
Te loolu noonu yëpp moo nekkoon ci ginnaawam. Wante Yaasin dafa toogoon di muñ, di espérer ni jëkkëram dina delloo ci xelam, mel comme ni mu meloon. Mu foogoon ni li muy dund noonu quelque temps dong la. Wante tamit mu foogoon ni dinañ dundaan mbëggeel buñ doon dund bu njëkk. Wante Yaasin bés boobu mu dégg jëkkër ji di wax téléphone, doon wax ak gelam naan ko bul wax dara, dinaa ko posone mu dee benn yoon. Depuis boobu la comprendre ni jëkkëram bëggatu ko. Wante tamit depuis bés boobu la tàmbalee di ko bàyyi xel bu baax a baax. Mu doon def lépp lu mën pour am preuve ni jëkkër ji daf ko bëggoon a faat. Appel boobu mu enregistré woon ci moom, mu copier woon ko ci benn carte mémoire, rocc ko, denc ko fu sori, ndaxte jëkkëram parfois da daan vérifier téléphone am. Mu ko doon def pour xool ba xam am na ay xarit yu mu doon waxal. Yaasin moom su daan nekk ci waañ wi di togg, lim daan def noonu dara daanu ci baax, ndax rek ay nelaw yi mu manqué woon. Loolu taxoon ay toggam dara daanu ci baax. Moo tax saay su daan yàqal Lamine añ, da ko daan tegal palaat bi arrière, xawoon koo sori, di lewetal bët yi, kanamam triste woon lool. Wante jëkkër ji su daan ñam benn kuddu, da daan sànni palaat bi, song ko, tàmbale woon di ko dóor. Bés bu sàkk mu nekkoon di dundee ci mbugal yu metti yooyu. Kii di Yaasin, muy dëkkandoo yi, muy famiyam, muy famiyu Lamine, wante tamit muy ay xaritam, kenn ci ñoom xamul woon ni ndax mi ngi dund dund yu tar yooyu. Moom fu mu daan toog xelam daanul dal, muy xool ndeyjoor ak càmmoñ, mel ni xelam dafa dem. Jëkkër ji dafa yóbboon fitam, surtout mu xam ni tey Lamine liggéeyul. Ñett nit ñoo doon dund ci kër gi, muy Yaasin ak jëkkëram ak Jatu mi nga xam ni doomu baayu Lamine la woon. Moom ci kër gi la logé woon, wante lim fa daan nekk bariwul woon, ndaxte mi ngi doon liggéey ci benn hôpital bu mag, doon fa def stage. Moom rek moo comprendre doon Yaasin lim doon dund ca kër ga. Mu nekkoon xaritam, jege woon ko lool, daan waxtaan ak moom fu mu toll. Wante tamit à part Yaasin, moom rek moo xamoon jikkoy Lamine. Moo xamoon ni nit ku foo la, wante tamit nit ku dangereux la. Moom dimanche moo daan togg di yàq, teg si doon jàppale Yaasin ci liggéeyu kër gi. Ñoom ñaar dañoo nekkoon ay xarit yabante, wante tamit ñu bëggante woon lool. Moom Jatu, ba mu naanee jus bi bañ teg ci ay 2 semaine yooyu, mu tàmbale woon di feebar nànk par nànk. Commencement bi da daan miir di daanu, ñu naan malaise la, wante lu ñuy gën a dem ci biir, feebar bi di gën a feeñ ci yaramam. Yaasin nekkoon ci wetam di ko toppatoo, sonnoon lool. Moom xamoon na ñaari affaire ci histoire boobu. Bu njëkk bi mooy Lamine bëggul woon Jatu naan jus boobu. Bu ci topp mooy su deful nànk, moom ci boppam moo ciy topp. Mu amoon benn xaaju guddi, ay 2 heures du matin yooyu, Yaasin mënul woon a nelaw ndax li xewoon ci këram googu. Ci la wàccee ci suuf ak tànki neenam. Mu doon dox nànk di yoot ba njëkk ji yeewu. Ba mu wàccee ci suuf, mu ñëw ba ci waañ bi di am lu mu doon seet. Waxtu yooyu moom ci boppam xamul woon li muy seet, wante mu meloon ni dañ ne ko seetal rek di nga am li nga gis. Mu nekkoon di ubbi tiroir yi di xool, di ubbi placard yi benn par benn. Ci noonu mu jàkkaarloog soowu mbalit mi. Kubéer gi nga xawoon na di jéego tuuti. Bam ko ubbee ci la amee lu mu gis. Mu gis fa benn sachet bu jaune bi nga xam ne utiliser nañ ko ba pare. Sachet bi mi nga xeeñoon xunn ay produits chimiques. Yaasin teewoon ko ci loxoom, nekkoon di lox lox yu mettee metti. Étiquette bi ñu ngi fa defoon ay dessin yi nga xam ne day wax ne li fa nekkoon lu dangereux la. Yaasin ba mu gisee loolu, mu xulli bëti, tiitoon lool. Mu toogoon ci suuf, taal téléphone am, photo ko, dugg ci internet bi di ko xool. Ba mu jëlee photo bi dugal ko ci Google, ñu indil ko ay image yu mel noonu, teg teg couleur sachet bi, bind yu ci nekkoon. Google bàyyiwul woon dara. Li ci dàq, mu wax ko produit boobu ci boppam mooy lan. Sachet boobu ñu ko doon woowee Carbokirine. Mu nekkoon benn produit bu dangereux trop, ñu tere woon ko ci réew yu baree bari. Nga xam ni benn sachet bi rek mën na faat famille yu lumb. Ñu ko daan jëfandikoo pour faat ay rabu àll yu am doole. Li taxoon mu dangereux mooy amul woon benn goût. Soo ko defee ci ndox wala café ba mu seey, day mel ni kenn musu fa woon a def dara. Du saf ci liquide bi, wante tamit du ci sax feeñ. Yaasin waxtu yooyu mu gënoon a tiit, fitam bi yëpp dem. Photo yooyu noonu mu jëloon, mu enregistré ko ci portable am. Ba pare mu génnee photo yaayam di ko xool, di wax naan: "Mama, su doon yow la, lan ngay def?" Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, jëkkër ji ñëw dugg ci waañ wi. Mi ngi soloon short bu gàtt, defoon yaramu neen. Ba mu ñëwee ba ci soxnaam, mu fas kanamam ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan ngay def fii?" Yaasin tontu ko ne ko: "Sama nelaw yëpp dañoo naaw, wante tamit ma maroon naan ñëw ci waañ wi toogaale fi." Wante Lamine gëmul woon lim doon wax noonu, ndaxte gisoon na ko ci ay bëtam. Yaasin mi ngi doon wax di lox, wante tamit di dër. Lamine ñëw ba ci moom, foxati téléphone bi ci loxoom pour xool la la doon def. Boobu Yaasin sachet bu mu yoroon mi ngi ko tegoon ci kaw taabul bi ci ginnaawam. Nga xam ni su yëngantoo yëngantu bu ndaw rek, jëkkër ji dina ko gis.
Wante instant yooyu noonu Lamine li nekkoon ci portable bi rek moo ko ñoroon. Bam ko xoolee mu gisoon photo yaayu Yaasin. Mu défilé woon kaw ba suuf, wante photo yooyu noonu rek la doon gis. Si la ko sànnee téléphone bi ne ko: "Maa ngi dem tëddi. Bëgg naa yow it nga dem tëddi ji te bu ma la fi fekkaat." Ba jëkkër ji tourné ba dem yoonam, Yaasin nooyuwaat bu baax a baax. Mu jël sachet bi denc ko, yéeg dem tëddi ji. Guddi googu mi ngi tëddoon ci néegu jëkkër ji ci canapé bi di nooyi nànk, wante tamit instant yooyu mi ngi tiitoon lool. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu nga xam ne ay 5 heures du matin moo jot, Lamine tee téléphone am ñëw ba ci wetam, tiim ko di ko xool. Waxtu yooyu Yaasin nelawul woon, wante mi ngi xefoon ay bëtam. Fitam bi yëpp dem, xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Fii rek la ma Yàlla ji doon xaaree. Xanaa sañoo ma faat ci biir kër gi ak heure bi." Mu nekkoon di ñaan ci xelam, tiitoon lool. Ci noonu Lamine génn néeg bi dem ba ci couloir bi di wax nànk téléphone. Mu foogoon ne instant yooyu noonu Yaasin mi ngi nelaw. Mu nekkoon di wax nànk, wante jabaram mi ngi doon dégg lépp. Kim doon wax ak téléphone, Lamine doon ko wax naan ko: "Bul am lu la jaaxal, dinaa ko faat te coow du jib." Instant yooyu noonu tuddul woon benn tur, wante Yaasin xamoon na ni moom la ñuy waxal. Lamine doon yeggale téléphone am, wax ne: "Bul wax dara, suba laa bëgg a yeggale liggéey boobu. Suba dina ma abal sama kër." Ba mu paree mu waxoon ne ko: "Bisous, je t'aime." Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si. Instant yooyu Yaasin mi ngi nekkoon ci waañ wi. Moom xamoon na ni bés boobu la ko jëkkër ji waroon a faat, wante bii paa tiitul woon. Mu nekkoon di defar ndékki gi, xalaatul woon sax ci loolu. Mi ngi defaroon ñaari plat wu soosu ginaar, defaraatoon ñaari jus d'orange. Ba mu jëlee ñaari plat yooyu ba teg ko ci taabul bi, ci la Lamine dugg see di siñ ba ñi di ree rek. Mu ñëw ba ci Yaasin, foon la xam nuyu ko. Yaasin moom it mu doon jeu bi mel ni ko xamul woon lu xew. Moom it mu fayoon ko ci respect, teg ci doon yeggale lim doon def noonu. Mu jël ñaari kaasu jus yi, fomp ko ba mu set, teg ko ci kaw taabul bi. Ni Yaasin di tourner noonu pour jël glaçon yi, Lamine jël na verre jus bu nekkoon ci wetam, sottiwaat sachet poison bi yépp ci biir, gaawante échanger kaas yi. Mu nekkoon di muñ di ree, foog ni moom moo rey gaynde gi. Xamul woon ne instant yooyu noonu jabaram sib na ko bu yàgg. Boobu Yaasin mi ngi taxawoon di tànn glace yi, wante tamit mi ngi taxawoon di xalaat lan la war a defaat. Lamine jékki-jékki wax soxnaam ne ko: "Ñëwal toog ñu ndekki, heure bi mi ngi dem rek." Yaasin indi benn boolu glace bi nga xam ne dañ koo toj ba pare, mu teg ko ci kaw taabul bi. Ci noonu téléphone Lamine tàmbale woon di vibrer. Ni muy nekkee noonu di xool kan moo koy woo. Yaasin échangé waat ñaari verre jus yooyu. Li mu defoon noonu mu gaawantu woon ko ba Lamine gisul woon dara. Mu jëloon tempsam di ci sotti glace yi benn par benn. Ci noonu Jatu dugg ci waat ci waañ wi. Instant yooyu noonu feebar bi mi ngi ko sonaloon lool. Jus bu Lamine posone woon te mu naanoon ko mu taxoon yaramam faible. Mu doon dox di lox, wante tamit di wax nànk. Mu ñëw ba ci taabul bi, jubali direct ci jus bi. Mu jëloon ko, xalaatul woon benn yoon tàmbalewaat di ko naan. Lamine doon ko tooñ naan ko: "Soo bëggee jus doo wax ñu defaral la. Lan moo tax nga jël sama bos? Danga am sens sax ba tey sama xel da see nekkul." Bañ ci tegaatee ay 2 simili yooyu, Jatu nekkoon di xef xipi ay bëtam, wante tamit di taxamtiku. Si la jékki-jékkee ne: "Seen jus bi tey goût bi mu am dafa bizarre." Lamine ba mu déggee loolu mu tiitoon lool. Waxtu yooyu fi mu taxawoon noonu mu meloon ni ku fa paralysé woon. Si la waxee Jatu ne ko: "Goût bu mel nan ngay wax noonu?" Wante Jatu instant yooyu talu ko woon, ndaxte lim doon yëg ci yaramam noonu dafa metti woon lool. Mu doon wax naan: "Sama bopp bi day mel ni luy tourner." Si noonu Lamine jóg taxaw, yuuxu jabar ji ne ko: "Lan nga def nii ba bàyyi?" Yaasin jëmali woon ci téléphone am bi nga xam ne mi ngi doon enregistré scène bi yëpp. Ba mu demee ba ci téléphone bi, mu enregistré vidéo bi, dugal ko ci carte mémoire am ba pare nëbbu ko ba kenn du ko mën a gis. Bés boobu lay doog a tax fitam, xool jëkkër ji, ñàngal waxo ne ko: "Dama bëgg nga toog te nga déglu ma bu baax a baax." Waxtu yooyu Jatu mi ngi wéeru woon ci frigo bi mel ni lu réer. Mu doon wax naan: "Lan moo xew nii?" Yaasin wax Lamine ne ko: "Instant yi danga jaaxle ndaxte du moom nga doon visé." Lamine ubbi woon gémmiñ gi, waaru woon lool, wante benn kàddu génnul woon. Jatu mi nga xam ne mi ngi wéeru woon ci frigo bi, mu jékki-jékki daanu ci suuf di wàcc wàcc gu bëree bëri. Yaasin ba mu gisee loolu mu tàmbale woon di yuuxu. Mu nekkoon di yuuxu walla pour ñu ñëw jàppale ko. Ci la jëlee téléphone am doon woote. Lamine nekkoon di ko gëdd, di ko yuuxu naan ko: "Tegal téléphone bi." Wante Yaasin instant yooyu lijjantiwu ko woon. Lamine ñëw ba ci moom, xoj ko di nangu téléphone bi, wante Yaasin dëgëroon bopp ne appel bi day jàll.